Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi tey di leen nuyu, di leen ziyaara. Ñu ñëwaat tey ci sunu dërsu tey ci téere bi di Fathul Azim, comme ni ngeen ko baaxoo amee. Keroog ñu ngi yemoon ci bayt bi maam Cheikh di wax ne: tuuba liman aadda lil masira thumma iktafa bil qulli an kathira. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci bayt bi muy wax ne: taanu lisaani faxzaruhu amda min taani biidin wa sinaanin fadda. Maam Cheikh day wax ne na ngeen moytu làmmiñ, ndax jam-jamu làmmiñ moo gën a jotal, moo gën a ñaw jam-jamu paaka ak jaasi. Kon làmmiñ day loo xam ne lu nit war a moytu la, ndax bari na gàllankoor yuy tegu ci kaw doomu aadama, te làmmiñu nit ñi nga xamante ni dafa, ndax Yàlla dafa bind am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa am gaaf gu fi ne, dafa am tamit tooke gu ci ne. Am na loo xam bu ñu ko tuddee rek mën naa bañ a dem na wala bañ a demee na mu war a demee. Moo tax maam Cheikh ne kon nit ki na ngay fexe bay làqatu ci yenn yi, di moytu làmmiñ, ndax jam-jamu làmmiñ kat moo yées wala moo gën a ñaw tam jam-jamu jaasi ak paaka. Mu waxaat ne: fa talabul aathaari xayrun min xayaat fil aari isma shaxsu illa ibnul mamaat. Mu ne na nga dund ci àdduna di sàkku yiw, di sàkku loo xam ne boo fi jógee ëllëg ñu mën la koy fàttalikoo, tiyaaba ji ja nga ca bàyyi di la fa fekk ci fa nga nekk ci yawmal xiyam. Nee na moo gën nga dund dundug wereyaan goo xam ne bi nga fi nekkee xamoo ne àdduna fii jaaruwaay la rek boo xam ne da nga fay war a bàyyi sa empreinte, su ëllëgee ñu la koy fàttalikoo. Nee na moo gën, ndax kat nit isma shaxsu illa ibnul mamaat. Nee na nit du lenn lu dul doomi dee, ndax kum mën a doon rek xamal ne yaa ngi dukkat jëm ci dee, ni ko Yàlla waxee, kenn ku nekk ci yéen mi ngi dukkat jëm ci man, te jëm ci Yàlla mooy jëm ci dee. Innaka kaadixun ila rabbika, yaa ayyuhal insaan innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi. Maam Cheikh Mbay waxaat ne: tuuba liman affa anil hawa wa zallala al mataaya fi tilaabi lil amal. Nee na texe ñeel na ki nga xam ne dafa ñoŋu ci bànneex yi, maanaam bànneexu bakkan yi ñëpp ko bëgg, bakkan yëpp ko bëgg, waaye nag day loo xam ne nit ki dafa war a xeex ak moom ba ñoŋal bakkanam ci bànneex yi. Nee na nag ki nga xam ne moom la texe ñeel mooy ki nga xam ne ñoŋu na ci bànneexu bakkan yi, waaye mooy ki nga xam ne tamit yéesal na waruwaay yi jëm ca dëkki mébét ya, ndax dëkku mébét bu mu mën a doon day am waruwaay njàqare ak coono yu fay dem. Soo ko yéesalee nag nangu caa yegg, boo demee da nga yegg ca mbégte ma, da nga egg ca mébét ya, waaye soo ko deful doo fa egg. Moo tax mu ne texe daal ñeel na ki nga xam ne ñoŋu na ci ay bànneexi bakkanam, waaye tamit yéesal na waruwaaya pour jëm ca dëkki mébét ya. Maam Cheikh Mbay waxaat ne: bi suxbatil wulaati min xayri adab taxruju min salaamatin ila al atab. Nee na ànd ak kilifa wulaat, bu boobaa mën nañ cee dégge awliyaullahi, muy nitu Yàlla yi, waaye mën nañ cee dégg itam kilifa ba ci kilifa ak àdduna. Nee na kilifa gum mën a doon nga ànd ak moom ci lu àndul ak ki teggin, nee na na nga xam ne dalay génnee ci jàmm jëme ci coona. Waxuma la nitu Yàlla yi rek, waaye niti àdduna yi rek, muy kilifa aada yi, xam nu ñu koy wax, wala kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew meeg yooyu, ñu nekk ci gouvernement beeg yooyu, soo ànd ak ñoom te amooy teggin sax, léeg-léeg boo leen bëggee ñàkkee teggin, ñi leen wër danañ la def loo xam ne xëy na moom sax mën na koo bañ a yëg. Moo tax mu ne kilifa daal kon boo nekkee ak moom na nga ànd ak moom ci teggin, ndax boo àndul ak moom ci teggin na nga xam ne da ngay jógee ci jàmm dem ci ay coona. Maam Cheikh waxaan ne: zannul fata mizaanu saaxi aqlihi wa fi'luhu yudrika daba aslihi. Nee na njortu nit mooy nattuwaayu am xelam, waaye jëfam moo lay xamal cosaan yi fa mu bàyyi ko. Kon loolu lu am solo la, ndax nit li gën ci balancer ak natt am xelam mooy ay idéem ak ay xalaatam ak njortam. Njort bu ñu ko waxee mooy, par exemple, soo joxe woon benn sujet, kenn ku ci nekk sa idée yi nga am ci sujet boobu ak ni nga koy développé ak li ngay wax ci kem na sa xel toll, noonu ngay waxee foofu ci sujet boobu. Keneen tam naka noonu, keneen tam noonu. Yow nag bu fekkee boroomum xel nga, ñoom ñëpp bu ñu waxee da nga mën a def synthèse, te da nga mën a def tam li nga xam ne mooy ràññale kenn ku nekk, nga xam fan la am xelam toll kon ci mbir mi. Kon looloo tax mu ne njortu nit ki mooy nattuwaayu am xelam, waaye jëfam nag moo lay jàngal cosaan yi fa mu bàyyi ko. Ndax nit ku nekk dañuy wax ne nit ku nekk la nga nàmp ngay gàll.
Mu ne zafira bi rutbati wal amali man arada an zuxrufi dunya fa'laman. Nee na ki nga xam ne mooy jot, mooy am ay martaba yu kawe, am mébét yu kawe ya, mooy ki nga xam ne dafa wan gannaaw poñeetum àdduna. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala li mu yor, bala nga koy jot da ngay wan gannaaw àdduna, ndax ñaar la yoo xam ne mënuñoo ànd. Di ko sëñ Sàmbay di nettalee rek di wala di ko leerale, day wax ne jëm ci suñu Borom ak jëm ci àdduna mi ngi mel ne penku ak sowu. Loo gën a jëm sowu di gën a sori penku, loo gën a jëm penku di gën a sori sowu. Kon loo gën a bëgg àdduna di gën a sori suñu Borom, waaye loo gën a bëgg Yàlla ak wuti ko di gën a sori àdduna. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne qad zalama alxikmata man wadaaha fi gayri ahliha faqad dayaaha. Nee na xereñteef muy sagesse, ki ko tooñ mooy ki ko teg ci ñi ko yelloowut, maanaam ku ko jox ñoo xam ne xamuñu valeur am, xamuñu dayoom. Ndax nee na kooku moom moo sàng sax sagesse. Ndax lu tax lenn lu nekk dafa am ñu ko yelloo ak ñu xam valeur am. Par exemple soo jëloon or wala nga jël par exemple la gën a précieux, maanaam la gën a am valeur, nga tegal ko ay bàyyima wala ay xar, mën nañ ko bañ a xam. Léegi nit ki nag moom bu fekkente ne tegal nga ko, moom dana xam valeur am, dana ci mën a jariñu. Kon loolu daf lay wane ne xikma dëgg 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 muy sagesse, ki ko tooñ nee na mooy ki nga xam ne moo ko jox ñi ko yelloowut. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne az-zulmu yurdi ahlahu fala tusaakin ahla zulmin aw la tujaanisa. Nee na tooñ day wàllaate ci gàttal. Nee na kon bu fekkente ne da ngaa gis aw tooñkat, bu leen di mujaanasa, maanaam bul di toog ak ñoom, waaye tamit bul jonjoo ak ñoom. Ndax nee na jonjoo gi ngay jonjoo tooñkat bi, bu yàggee da ngay mujj doon ab tooñkat, ndax tooñ day wàlle, jikko yu ñaaw day wàlle. Moo tax soo gisee boroomi jikko yu ñaaw, boroomi jikko yu ayibu, nee na nanga leen di moytu tey bañ a jonjoog ñoom. Ndax kat li arab di wax, waxzar mu axaata danii li annahu yu'di kama yu'di as-saxiixul ajrab, maanaam moytul di ànd ak koo xam ne boroomi jikko yu ñaaw la, ndax dalay wàll comme ni ku ràmm di wàlle ku dara jotut su fekkee daa jonjoo ak moom. Maam Cheikh Mbaye waxaat ne qad zaharat uyubuhu alladi kashaf an aybi gayrihi tajannab wa taxaf. Nee na kii de na nga ko moytu, na nga ko ragal. Ñu ne ko kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne fu mu toll ay ayibi jàmbur lay wuññi sa kanam. Nee na kooku moom ay ayibam lu leer la moom ci boppam, moom muy def loolu, te ku jara moytu la, ku jara ragal la. Mu ne waxaat tam ne xad zaharat uyubu man ma uddiba waxtasibaahu fa banika addiba. Nee na ki nga xam ne yaruñu ko bi muy xale, faw ay ayibam day feeñ su màggee. Kon nag nee na soo fekkente ne bañ nga loolu dal sa njaboot, nee na na nga teel a yar sa njaboot bala ñuy màgg. Ndax nee na ku ñu yarul ba ngay xale moom, faw say ayib dana feeñ soo màggee. Kon nag soo bëggee éviter loolu, moytu loolu sa njaboot wala xale yu mën a doon, ne nang leen teel a yar balaa ñuy màgg. Ndax lu tax li olof di wax naan bat da nga koy jubbanti bala muy wow ci tooy tooy ba, waaye soo bàyyee ba mu wow dootul neex a jubbanti. Mu waxaat ne qad axraza taqriba wa tahziba man akthara tu'data wa tajriba. Nee na li ki gën a gaaw ci jegeel am mbir mu mën a doon, xëcc ko, mbir moo bëgg a xëcc, ki gën a gaaw ci xëcc ko, wala mbir moo bëgg a def mu jaar yoon, ki gën a gaaw ci jaarale ko yoon mooy ki nga xam ne yàgg na koo def te am na expérience bi, am na xam-xam bi. Kon lu mën a doon, nee na loolu moom la day firi itam li olof di wax ne mbir da nga koy jox waayam, waaye bu ko jox sa waay. Kon lu mën a doon, soo bëggee mu jaar yoon, da ngay xool kaka mën nga jox ko ko. Mu waxaat ne yazfaru iblisu bi naasiyati man yutiu nafsahu maa al hawa asiyan. Nee na iblis de, na ngeen xam ne kii lay jël nosam di ko womat di jëme fu ko neex. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafa topp bakkanam. Nee na ku topp sa bakkan, na la leer ne iblis moom jël na ak laab def ko sa bakkan te moo lay yóbbu fu ko neex. Kon nee na li nga war a def nag mooy fexeel ba di njuuyanteeg sa bakkan, maanaam su bëggee loo xam te ne dëppoowut ak li Yàlla bëgg, nga xañ ko ko. Nee na loolu moo tax ngalaab googu iblis takkal la sa bakkan mën a dagg. Mu waxaat ne qad zanna fiika naf'uhu wala naf'ahu wa xayrahu fatan ila babika jadda sayrahu aw sayruhu. Nee na kii nga xam ne su amee soxla du dem fenn, du jëm ci benn buntu kër bu dul sa buntu kër. Nee na su ñëwee, li nga mën ci dimbali ko lépp na nga ko def. Ndax lu tax? Kooku moom mu wax la ko ak mu bañ la koo wax, pajuk aajoom boobu ak soxlaam soosu faju ci yow la ko yaakaare. Ndax lu tax mu romb ñëpp ñëw ba ci yow mu diis la ko, Nee na kooku zanna fika nafaahu wa xayrahu, muy njariñam ak yiwam ak pajug aajoom ci yow la ko yaakaare, ndax romb na ñëpp ñëw ci yow. Mu ne nag fa dabtuka nafsa la dal xadabi am nun min mawaqii hilaaki fal tudim. Nee na na nga saxal soo ko mënee di jéem a maîtriser sa bopp saa bu la mer dikkalee, ndax maîtriser sa bopp su la mer dikkalee, nee na sécurité la ba doo mën a tabbi ci yi nga xamante ni mooy alake, ndax bari na ku alku te meram rek moo ko alak. Kon nag dafa mel ne waxtu wi ñu cërale woon ñu ngi wax ne mi ngi jeex, ñu yamale foofu waxtaanu tey wi, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.